Est-ce que aussi ni ñu koy waxee, buñ ko comparer par rapport ak ndox mi, courant bi nekkul di devancer li nga xam moom mooy ndox mi?
Non, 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 courant bi devancé wul ndox mi.
Ah oui.
Non, devancé wul ndox mi, parce que li ñu gis ci ay forage Sénégal dafa bëri. Au contraire, gestion. Mais même courant boobu nga xam ne muy commencé di yaatu, foog ñu xool nan la yaatoowee. Ñun tey boo demee suñu village yi nga xam ne visité naa leen ak yeneen dëkk yu bokkul ak suñu ay village, Senelec day jël courant bi jox la ko, jox ko beneen société étrangère mu koy exploité. Loolu dafa ëpp, loolu dafa ëpp. Bu fekkee ñu ngi procéder aussi ci wàllu électrification rurale, quelque chose boo xam ne baax na, mais war nañu xool aussi ci ki bénéficier wu ci courant bi, nu ñu ko mën a piloter, tàggat ko ba consommation du ëpp li nga xam ni mooy li muy gagné. Boo demee ci village yi, il souffre, Khalifa. Bu njëkk ñun gone kaw kaw yi, courant mosuloo nekk suñu problème. Da nga doon lijjanti sa benn panneau solaire mu antan sa lépp. Bu njëkk fekk facture ndox mosuloo nekk sa problème. Alors tey sa teen bi nga sakk, ndox moom la doon jox moo gën ndox mi la Aquatech di jox wala Félix ñu sakk loola sa teen, alors que da ngeen doon cotiser pour am benn petit 70 000, cotiser pour am benn petit 150 000, jënd benn panneau solaire. Saa bu ngeen ñëwee da ngeen di am ndox ak gogo. Ñu fàttaloo leen teen boobu ba machine dootu fa dugg, ñu defal leen ay connexion, parce que nii ngeen am ngeen robinet. Xam nga robinet du luxe ci taax yi, mais robinet luxe ci kaw gi. Ñu fexe ba gëm loo leen robinet boobu nga xam ne da ngay ubbi rek muy xelli, mais yokkal nañu la ci li nga doon am dépense boo xam ne sañatu koo bañ. Par la force da ngay fay facture ndox. Facture ndox boo xam ne yow mënoo ko contrôler, tu payes ou on te coupe. Courant bi pareil. Moo tax ma ni fexe ba courant bi egg fépp baax na, mais fexe ba consommateur yi xam nu ñu koy utiliser ba courant boobu du leen soppi ay ndóol. Khalifa, tey boo demee ci kaw gi, ñu bëri entamé nañu bâtiment bu eggul, wala ñu commencé mur bu ñu raaxul, wala ñu teg matériel bu ñu taalatul. Tu sais pourquoi? Dañu leen a gëmloo nii da ngeen war a am courant. Nga ni ah, courant de du ma ko def ci néegu ñax, qu'est-ce que je dois faire? Ñun la da ngay jaay sa toolu baay bi nga doon noonu, doon sa teraanga, doon sa trésor bi nga war a économiser pour mu tabax sa dund ëllëg. Nga jaay tool bi, ñàkk nga tool bi. Ok, ñun la tabaxal, nga commencé tabax. Li nga amoon ci xaalis tabax bi day ànd ak yeneen soxla di ñëw. Dootoo gàntu benn xew, dootoo gàntu kenn ku la sollicité, dootoo du mooy benn ordonnance. Di nga dem ba créer ci sa bopp sax tawat joo xamul woon. Et nga gis ci ñoo xam ni bu ñu sibiroo dañuy dem ci clinique yi, parce que xamuñu, dañuy dem ci clinique yi parce que foog nañu ni 10 millions bi ñu téye du jeex. Dañuy jékki-jékki yëg ni nekk de 100 000 francs moo ci des, ñuy kor-koral lu 100 000 yooyu bañ a jeexee. Tàmmoon nañu benn rythme de vie boo xamante ni bii mooy yóbbu 100 000 yi ci 2 fan. Ok, lu ñuy dese bâtiment boo xam ne noppiwul, pentiruñu ko, mur boo xam ne raaxuñu ko, bunt boo xam ne noppiwul, salle de bain yu ñu équipé wul, donc nga nekk ci kaw gi. Mu ne leen du noppi de, mur yi du ñu noppi de, parce que amatu leen benn source de revenu. Maintenant ñu transformé la benn simple employé, nga doon surga ci tool bi nga yaakaaroon pour di ci bay, ci trésor bi nga dencoon, nga xam ne chaque jour njëg gi yokku te doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan. Ñu indil la courant, indil la ndox. Maintenant da ngay fay facture courant, di fay facture ndox ba noppi. Jamono yi nga amee woon xaalis, jotoon nga insérer ci sa bopp benn xeetu dundin boo xam ne tëb tëb bàyyi ko dafay jafe, ci togg, ci lekk, ci yeneen ak yeneen. Sa frigo panne, doo ko dépanner, mbalit la ci biir kër gi. Sa courant clignoté, ngay woote partout pour fay ko. Ndox bi pare, ñu coupé sa ndox, ngay tuñ tuñu, doo xam teen booy rootee. Loolu la ñu gëmloo kaw gi. Moo tax yaatal énergie bi baax na, ñëpp jot ci, mais foog ñu accompagner leen, accompagner leen sur tous les plans. Mooy fexe ba ñoom li ñu am comme trésor du ñu koy mën a préserver, garder ko, bañ ko bazarder, bañ ko jaay. Nit ki foog ñu gëmloo ko ni hectare suuf bi nga am ci ngay liggéey li nga tabaxi kër, mais doo jaay hectare bi pour mën a tabax kër. Alors ñun kaw gi loolu moo am ci ñun. Man damay am habitude yenn saa yi di ko wax nit ñi. Ñi ma fekk ci kaw gi, leen malheureusement génne nañu leen ci kaw kaw te yóbbuwuñu leen ci taax taax. Mënoo leen a fexe ba mel ni waa taax yi ci xalaat, ci man-man, ci am-am, ci luxe, ci environnement, ci comportement, ci lépp. Te ndeysaan génn nañu leen ci seen case bi ngeen këppoo woon. Waaw, loolu moo am suñu dëkk yi.
Suñu dëkk yëpp loolu moo fa am tey. Xalifa, da ngay dajale sa benn saaku mbalit, wuy ma, di ut xale bu la ko yanul. Suba ba ngoon doo gis benn xale bu la ko yanul. Ñun suñu ay jamono dañ doon xëy ñu fay ñuy dem raasi mango, ñu sàkkal la mango, duyal la ay dàmba, yebal la ko suñu ay charrette, yóbbul la ko ca taliba, nga fay ñu 1500 au moins ñu faj ci suñu ay soxla. Da nga doon am sa tool, ñu ñëw ruujal la ko, nga fay ñu, ñu faj ci suñu ay soxla. Man ruujaat naa ba tàyyi, ruujaani ba tàyyi, ñu fay ma, ma jënde ko ay kay ak ay téere dem jàngi teen tubaab. Xalifa, daggal naa nit ay salaan ba tàyyi mu fay ma. Dagg naa solan ba tàyyi, solan takk ko ay say yépp ci charrette dem jaayi mbuur. Jamonoy nawet nga xam ne matt day jafe, dañuy gor matt ngeer, weer ko 3 semaines, teg ko ci charrette dem jaayi ko. Demal ci kaw gi ba xam ne xale ba la ko defal ngeer sax amatul ci kaw gi.
Waaw, doo ko.
Génn nañu leen ci benn dund te taxul ñu egg ci beneen dund. Maintenant am nañu courant, mais dañoo gën a ndóol. Courant nag ak ndox, ci ni ñu ko créé ci àdduna bi, daf doon nekk opportunité de développement, mais warut a nekk source de pauvreté. Alors ci kaw gi, c'est paradoxalité bi moo fa nekk, c'est-à-dire que ñi am courant ak ndox ñoo gën a ndóol. Te courant ak ndox dafa war nekkoon loo xam ne dafay symboliser développement ak amélioration ci lépp, mais tey dafa créer ay ndóol ci kaw gi. Moo tax ci wàllu foog ñu indi lu alternative ci côté moral, ci wàllu côté considération, ci côté consommation. Bu ñu la monteelee courant, am naa courant de, waaye li koy tàll sama poche lay jógee. Fan laa koy jëlee? Nu may def ba am ko? Ah xalifa, lebal ma ma jënd courant, ci kaw gi la am. Aba amoo foofu 1000 francs, sama compte banque clignote, gis naa ko ci kaw gi. Gis naa ko ci kaw gi. Yooyu nag kenn dugaluñ ci lu dul nguur ak doxalinu politique bu bon bi fi libéraux yi nekkoon di ñu gëmloo électrification rurale. D'accord, c'est bien, mais li lay wan ni ay arnaque la. Boo demee ci ay benn benn commune yu nekk Sénégal, da ngay dox ci biir commune bi, dama Njagañaaw bi Jomaay dëkk, da ngay dox ci biir commune gis ay benn benn quartier ñu samp fa ay poto lampe solaire yu rafet. Loolu financement wu Banque mondiale la pour éclairage toutes les communes du Sénégal. Ñu indi fii xawma ñaata millions ngi lampe, muy marché bu Sénégal war a fay xaalis bu takku, mais détournement d'objectif moo ci am. Man dénoncé naa ko bi ma nekkee Sen TV ba tey. Dañoo jël poto lampe yooyu, ñoom soi-disant ministre ak député yi nga xam dañuy politique, ñoo ko ñëw coppat coppat yóbbu ko ci seeni ay commune, di ko installé ci quartier yi leen neex pour seeni ay militants. Man nga xam ni sama kër Ngeexoo ak daral bi ñoo taxaloo. Maire ba Ngeexoo comme neexoowuñu, parce que man maire bu séentuma raayale sa ginnaaw nax nga sa bopp. Xam nga lu mu wax? Dañuy samp ay poto lampe ba jege sama kër ci daral bi, mu ni bu mu egg buñ kër Mansour Diop de, ma jënd samay projecteur yu tudd teg ko ci sama kaw bâtiment.
Muy leeral fépp.
Faalewu moo leen. Noonu la ñuy doxee ñoom, noonu la ñuy procéder. Yooyu nag politique la yoo xam ni fokk ñu changer ko Sénégal. Bépp marché bu Sénégal amati, ñu jox ko les destinataires, parce que boo demee ci village yi tey xalifa, bu dee buntu kër bu nekk am na fa benn lampe solaire xalifa. Et proposé naa ko suñu jeunes dëkk yi. Man leen gis ngeen, fekk boobu dañu defoon benn cagnotte, ñu ni ñi dëkk ci dëkk bi dañu leen di war di wax te ñu nekk ci àll bi man dara, chaque mois ñuy participer ci li ñu fayee facture lampe yi tàkk ci penc mi. Man leen déedéet, dañuy fexe am benn daayira bu chaque guddi bu ñu naanee attaaye économiser benn 1000 francs wala benn 2000, balaa am 3 mois wala 6 mois, buntu kër bu nekk daañu fa samp benn potu lampe solaire buy tàkk noor ak nawet te duñu fay kenn. Ñu bàyyi leen seen potu lampe yi nii. Loolu mooy politique alternative bu am bu ànd ak intelligence. Mais duñ la dégg.
Moo gën a yomb de.
Duñ la dégg parce que yow mi fa dëkk xam ni mu demee, boo waxee ba dem, ñoom ñi ci am intérêt ñoo naan waaye kii da leen di jaay fi Dakar Dakar, te fekk yaa leen gën a nekk kaw kaw. Xeetu politique yooyu libéraux yi bàyyi woon fi, am fu ñu fixé bëtu nit ñi, sakk seen ay nopp ak seen xalaat, moo ñu indil tey pauvreté bi nga xam ne moom la ñuy dund. Imagineel xalifa, ku am courant ci sa néeg, am sa frigo, naan sa ndox mu sedd, poto lampe di tàkk sa buntu kër, nga xëy dem raasi déem pour fortaatu ñetti potu déem yooyu jaay pour jëndale ko sa doom mburu bu mu lekk.
Xam nga transformé nañu ko ab ndóol. Parce que bi ñu koy consommé lu dugub, di ko consommé loo gerte gi mu bay ci toolam, daawul woon soxla xëy di raasi déem pour am ñetti potu déem yu mu jaay pour jëndale doomam pain. Te loolu moo am ci village yi. Non, gis nga li fi nekkoon xalifa politique wu libéral, li ñu yàq Sénégal, c'est kenn mënu ko estimer. Tey boo duggoon ci village, billaahi ma taxaw di la wax réalité village u démb bi ak réalité village u tey bi. Moo la tool yi ñu doon dem di taxani, ni ñu koy jaay ay boroomi barke, ñu dajjati ngeer ya fa nekk, def fa seen benn collectif boo xam ne kenn amu ci accès, bayuñu fa tus. Suuf si dong la ñuy valoriser, mu nekk benn trésor boo xam ne dañu ko denc. Voilà, en réalité loolu mooy li indi ndóol ak ñàkk gi nekk ci kaw gi. Ba tax na yenn appellation yi politique kese la. Électrification rurale, kaw gi am na ndox, amoon na beneen politique bu gën alternative, bu gën yomb pour kaw kaw gi adopté ni jamono yi doxee, mais en même temps garder identité am. Parce que gis nga ak yi muy la vie rurale, kenn mënu ko génne ci histoire humanité. On ne peut pas ci àdduna bi, amul benn réew ci àdduna bi bu mën a def lépp ville. Fépp foo dem ci àdduna bi fa gis existence village, te existence village boobu dafa am ay réalité ak ay normes yu mu laaj. Ñun nag par contre Sénégal dañuy toppandoo di wax électrification rurale, di wax accès à l'eau pour ñëpp war nañu am ci ndox, egg ci ndox, mais ak ban prix? Ku bëgg ñëpp egg ci ndox, doo leen jaay mètre cube d'eau 275 francs ou 300 francs. Dañu waxante dëgg. C'est ça.
Voilà, justement ba RTS aussi génne am na benn reportage bu ñu def ci.